Voilà. Très rapidement, Modou, ñu dem ci journée bi nga xam ne dañ koo jagleeloon càmmkat yi. Ñu nemmeeku nag le président Diomaye, kaddu yi nga xam ne amaana moom moo fa gën a, moom lañ fa gën a jàppandi jàpp mooy vol de bétail bi, parce que loolu ñu criminaliser ko ba maanaam jëfe ko daal, ba ku jëlati juru jàmbur, yoon am mbir yoo xam ne dala koy teg.
Waaw, je pense criminaliser nañ ko. Je pense Macky Sall defoon na effort yooyu sax Criminaliser ko, mais quand même dañ ci gisugul daan yu voilà.
Ñu gën koo kii.
So mu nekk loo xam ne daal sonal na suñu mbokk yi ñu yor jur. Du foofu kese, xam nga fii Dakar sax gars yi dañuy dugg seen tëb seen kër yi, sàcc seen jur yi.
Dëgg la.
Xam nga mu nekk loo xam ne daal nguur gi na ci gën a, mais xam ne ndeya àll bi daa yombul sécuriser. Ndeya man semaine bi, samedi bii nii, week-end bi, maa ngi woon Ndaagaan, sama dëkku papa la, mu ngi nekk à 3 4 kilomètres de Jaxaaw. Mais ndeya àll bi mun nga faa rey nit su ko du ko yëg, doo gis kenn, neexul sécuriser en fait.
Non, am na zone yoo xam ne moom dafa.
Non, c'est très reculé. Te li ma lay wax nii Fatick la de, diggante Fatick ak Kaolack, yaa ngi dégg, ci foofu la nekk. Te pourtant c'est que c'est très difficile.
Yomb du yomb.
Moo tax, mais quand même nguur gi na ci jéem. Xam nga tey dafa am dëkk yoo xam ne bu fa defkatu ñaawteef yi duggee, même bu ñu alerté gendarmerie, balaa gendarmerie ñëw fekk dem nañ. Et puis amul ay yoon yu direct, yoon yi nii lay def nii nii. Yoonu suuf nii, xam nga pour jàpp ni dafa xaw a jafe, mais quand même na ci nguur gi gën a góorgóorlu.
Nañ jéem.
Waaw, na ci nguur gën a góorgóorlu, wala aussi village yi nañuy constituer ay brigades peut-être, je sais pas, nañu ko ay moyens yoo xam ne dañ koy wax ñoom, peut-être ñoom am nañu ay propositions ñuy def, na leen nguur gi déglu, ñu xool qu'est-ce qu'il faut pour, mais quand même criminaliser ko c'est bien, mais nit ki balaa nga koy daan peine bi day fekk nga jàpp ko, koo mënta jàpp noo koy kiiwee. Voilà, loolu daal mooy benn bi. Beneen bi mooy j'ai vu Diomaye mu posé benn acte boo xam ne acte bu ma neex la. Dama gis mu dem Kaolack dajeeg élus locaux yëpp. Mu xool salle bi, waa APR kese ne fa. Ñu tenir fa nag benn discours de vérité. Man aussi may saluer ñoom seen posture.
Seet naa fa Abdoulaye Wilane.
Non, ñoom ñëpp. Abdoulaye Seydou Sow, Amy Ndiaye Gniby, Ahmed Youssouf Bengeloun, Serigne Mboup.
Dumburu.
Bari nañu ñoom ñëpp. Mu nekk benn débat bu truc. Diomaye jël na ne dina leen jàppale kéem fi toll fi nguur gi toll. Xam nga ñoom ñu ci bari ñoom dañoo amoon ay crainte, ndax yaa ngi dégg ñuy wax naan ay élection fii, ay dañ leen di andi délégation spéciale fii. Nangam nangam.
Waaw, jëlee leen Faak yooyu.
Voilà, Diomaye ñëw rassurer leen, pare pour, ndax politique gu Pastef boo ko xoolee, le kii bi, développement bi c'est à la base. Ñoom loolu la ñu gëm. Xam nga Kaolack pôle centre la. Et que li ñu fa war a def, il faut en collaboration avec les élus.
Les élus.
Voilà, léegi nag ñoom nañu am taxawaay boobu. Dafa am foo xam ne da fay politique, am foo xam ne dafa politique. Nañu am taxawaay boobu noonu.
Les élus du centre.
Su fekkee ne proposition yi baax na, nañ ko approprier wu def ci li ci war. Te xam ne nit ñi xëy na dañu xamul président bi ñu am. Peut-être xam nga boo yàggee ci ron Macky Sall bi nga xam ne moom politique rek lay def, même bu la waxee kaay pour rendi la xam nga ku ndobin rey sa maam foo seen lu ñul daw. Mais quand même nañu rafet njort ci nguur gi fi nekk, xam ne xëy na am na acte yoo xam ne mu ngi koy posé et que Diomaye mënoon na ko bañ a def, mënoon na ñëw Kaolack def li muy def dem yoonam. Sukkandiku ci yeneen levier état bi. Mais dafa ñëw woo leen.
Woo leen,
wax ak ñoom. Ñoom aussi ñu am posture républicaine, ñëw wuyu si ko.
Ñëw wuyu, effectivement, Mu nekk lu am solo tamit.
ñu toog. Mais réew mi moo war a jiitu ci lépp. Man loolu moom mu laa gën a jàpp sax ci ay malgré ay vol de bétail, ay modernisation bi yoo def ci agriculture bi. Nangam na yëpp baax na.
Digitalisation bi.
Mais quand même L'union fait la force.
du secteur.
Ñoom Yàlla def na leen ay maire, ñi ay conseil départ, président conseil département ba pare. Nguur gi ñoom mënuñ tere nguur gi mu liggéey. Kon ñoom nañu andi seen kii nangam.
Seen
Xam ne tabax bi bu jugee, réussite du Sénégal la, du réussite Ousmane Sonko. Ndax man li ma gëm mooy Ousmane Sonko yoon bi mu jël dafay rëy. Ndax ma xam nga ndeyaa boo fàttali ko, man mos naa la wax ne la man xaaruma ci Jomaay mu tabax tali dem tali baax na. Xaaruma wax naa la ko fii.
Waaw, yaa ngi doon wax de, effectivement.
Naa la man xaaruma Jomaay mu tabax tali ndem tali baax na. Xaaruma Jomaay mu defar ay train ndem baax na. Xaaruma Jomaay mu def loolu yëpp ndem baax na.
Dëgg la, yaa ngi doon ko Xaaroo daal ay réalisation.
Man loolu laa gëm. Yu xaaruma ko.
Voilà.
Ndeem yu baax la. Man li ma gëm mooy Sénégal ñu jëlee ko ci benn trajectoire teg ko ci beneen trajectoire. Ndax loolu moom moo ñu mën a développer. Te gis nga loolu noonu muy man ak sama morom yu bari, loolu la ñu gëm. Ndax ñun xaaruñu politique pour am ci dërëm, ñun politique guñu, on fait pas de la politique. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Loolu la sama morom yu bari moo tax ñoom dañoo am ñaari chantier. Dañoo am chantier pour defaraat jikko yi, andi fi, dindi fi impunité. Yaa ngi dégg?
Ba pare nag am na, xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi xaar ci ñoom réalisation. Ñooñu aussi il faut les satisfaire, ndax premier ministre dégg nga mu ne am na 60 grands travaux yu Diomaye war a lancer, te ñu ngi koy lancer, ndax tey jii nii chantier yi arrêté woon, ñu ngi reprendre autoroute Saint-Louis, autoroute Kaolack. Gars yi ñu ngi liggéey Kaolack léegi. Boo demee dañuy créer ay déviation pour nit ñi dévier, parce que gars yi ñu ngi liggéey di ñëw. Yooyu yëpp yu baax la. Mais quand même ndab li da nga koy raxas ba pare soog ci def ñam. Voilà, te loolu moo ëpp solo. Bu ñu demee ba tabax mentalité boobu, xam nga loolu Y'en a marre daf ko jéem réussir ko, ndax yorul levier état, tabax benn sénégalais ba un nouveau type de sénégalais. Mais bu nekkee nguur gi ak levier yi muy yore dem na ba àgg foofu noonu, tabax un autre sénégalais, boobaa lépp lu ñu bëgg a def dinañ ko def. Ndax tabax un autre sénégalais mooy nga jël milliard jox ko nit mu def ca la ko war. Tabax un autre type de sénégalais mooy discours de vérité bi ñu seex ak ñun, bi ñu amante ak ñun. Tabax un nouveau type de sénégalais mooy corruption mënu fi wàññeeku. Malgré corruption moom du jeex. Non, du jeex, du jeex. Mais mu wàññeeku fi ba nga xam ne, écoutez, réew mi dinañ mën a dem daal, dinañ mën a tegu ci ay piliers yu dëgër pour dem. Te loolu pour man mooy le vrai chantier bu régime bi yore, ndax ñun ñi nga xam ne dañu gëm loolu, di leen ci gunge, di leen di déglu, di leen bàyyi xel, di leen surveiller nag surtout. Ñun dañoo gëm ne chantier yu mag yi foofu la nekk. Voilà, ndax Macky Sall bi muy soog a ñëw commencé woon na ko, mais après bëgg deuxième mandat moo ko ci jëlee. Moo tax j'ai bien aimé bi premier ministre waxee à l'Assemblée que da yéen da ngeen di xalaat deuxième mandat, alors que ñun génération la ñuy xalaat.
Dëgg la.
Loolu moom Mooy résumé lépp, voilà.
Loolu am solo la.
Loolu moom lu am solo la.
Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi am na solo. Loolu mbégte la rek chaque lundi di bokk ak yow bi lépp plateau à pareille heure.
Waaw, ko amoon encore mbégte di ko wax, di ko féddali encore.
Am na solo.
Di gërëm gars yi nga xam ne ñu ngi seetaan yëpp, di apprécier.
Voilà.
Voilà, kontaan nañu. Kontaan nañu bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne écho yi ñuy jot. Des fois nga tasante nit ki mu ne la waa mi ngi baax, waa mi ngi lii, mi ngi ñooñu ñëpp. Toutes ces personnes là ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Voilà, di gërëm sam benn papa boo xam ne ñu ngi woon Kaolack ci kii bi, muy Mam Bas Basirou Diouf bu Sëriñ Babacar Diouf ca Cakalaar. Mam Bas ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mu ñëwoon kër ga, voilà, ak njaboot gi, ñoom Babacar ak ñëpp, ñu ngi leen di gërëm. Voilà, di wax ne daal à travers ñoom ak ñëpp ñu ngi gërëm sénégalais yëpp.
Macha Allah.
Voilà, ci nit ñuy supporter. aussi Ñun aussi, voilà, ñu ngi noonu nekk à leur disposition, di leen jox daje altine incha Allah ci beneen
Am na solo. Incha Allah. Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Noonu tamit lay jaajëfalee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci, wala ki nga xam ne moo nekk ci régie bi, muy Serigne Fallou Goumbala. Di jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon bàyyi xel, moo xam fii ci biir réew ak bitim réew, sous région bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox daje ndiki altine ak jàmm bu 20h jotee incha Allah.